Waaye am na ñett yoo xam ne gis naa ne ku yëngu ci xasida yi suñu classe gi yëpp war nañ koo ràññee. Lu ko mooy da nga juum ba tàyyi ci mbirum xasida yi. Mooy Sëriñ Tuubaa li muy wax nii ci xasida yi da ci am loo xam ne moom kese moo ko moom, am ci loo xam ni ci mbind mi la ne, maanaam jëmmi xasida gi jëmmi leer la yoo xam ne mbindeef la boo xam ne Yàllaa ko sàkk ci waxi sëñ bi, daañ ñëw léegi. Am loo xam ne kii jàng ko moom, li ci mbind mi moom, li nga xam ne mooy mbind mi boo ko yàggee jàng da nga dem ba ci wàllu ci ndono day dem man ngaa doon ya ci sëñ bay wax, ci bu fekkee yàgg nga ko jàng te sellal ko ci anam nga ko sëñ bëgg. Waaye am na ci yoo xam ne sëñ bi rek ko moom. Ma joxe ci misaal, léeg-léeg nga gis sëñ bi ne li tax may wax li mooy léeg-léeg gis koo xam ne da nga koy wax maanaam ci mbirum jaamu Yàlla mu ne la daal kitaabati naabat ani nawaafil, man naafil yëpp moom ah sëñ bi fekk kitaabati naabat ani nawaafil yow te ki woo ko wax ko lu mu teg bokkut ak yow sa naafile gi nga war a naafile fi ne yow bokkuñu dara. Moo tax dafa am yoo xam ne sëñ bee ko moom. Dangay gis mu wax ne yaa waahiban wahabtali kun fa yakun, yow mii maye yaa ma may kun fa yakun. Kun fa yakun boobu du kuy jàng xasida ci nun ñi rek daan nga koy am, loolu ku ne xam na ko ci nun, loolu sëñ baa ko moom, loolu sëñ bee ko moom. Léeg-léeg nga dégg mu ne yaa man wahabtali ujuura rusuli, mboolem yonente yëpp seeni tuyaaba ak seeni yoon yëpp jox nga ma ko. Loolu ba tey sëñ baa ko moom. Wahabta lii la wax, da nga ma ko may, loolu ci moom la ko askan ci waxinu arab yi loolu lay tegtale, mooy moo ko moom, moom la ko Yàlla jox. Loolu bari na lool ci mbindam. Wahabta lii kaw nii dawaaman indaka, waxtu ne maa ngi fi yow. Wax na ne wax ju rëy sax, lillahi rabbi abadan kulliyati jaala mithla al anbiyaai niyati. Wax ju rëy gi la, waaye jooju sëñ baa ko moom. Mooy sama yéene mi ba ma taxaw taxawaayu ambiyaw yëpp. Loolu am na déggu sariya ni ma ko waxoon wala nu fee daanu ay jënd masalan ambiyaw yi seen mission mooy jubbanti doomu aadama, te Sëñ Tuubaa Yàlla defal na ko yéeneem ci lay jubbanti ku mu bëgg a jub bu ne bu ko xalaatee ci xel nga jub fasal jaxala mislal ambiyaa yi niyati, parce que ko dégg loolu déggu sariya la ci. Kon loolu mooy yi nga xam ne dafa am yoo xam ne sëñ bee ko moom, nga xam ne kenn fekk ko ci. Am yoo xam ne nag jamono yi muy bind mbind mi la bëgg a wax, maanaam jamono yi muy bind mbind mi, maanaam bind gi muy bind ni di bind nii muy dem, loolee la bëgg a wax ne loolee ca la ne, maanaam bind nga mooy def loolu. Loolu mën nañ ko misaal ci li mu wax ne kitaabati qablu lada ahlil kitaab ka yawmi badrin maa naxaani min itaab. Jamono yoo may bind ca ahlul kitaab, ca nasaraan yi ba ma nekkee ñoom ba may bind, mbind ma mi ngi mel ne ahlu yawmu badrin la tolloon. Maanaam loolu ba tey nun dikkagul nun di jàng, maanaam jamono loolu it ba tey day tàmbale jamono yi muy bind mbind mi rek jëm mbind ma ca ahlu, ndax loolu weesu na. Kitaabati ladaa jasaa'iril xumuur qad wahanat qablu makaidal Amir. Mbind ma ba may bind fa ñoom da doon doyadal di naxasal di yàq pexey noon yi, pexey buur bi ak colonialiste yi. Kon loolu jamono yi muy bind mbind mi, maanaam jëmmi mbind mi mooy def loolu. Seet nga ne bu am léegi nag mu am yoo xam ni ci mbind mi la nekk nag, nga xam ne mbind mi moom ku ne xam na ne loo xam ne yaakaar na borom xam yépp mën nañu ko dégg, mooy yow ma xam bu ñu fa demee suñu borom ne wajadu ma amilu xaadiran, maa yi ngay jëf yépp ay jëmm la. Boo waxee wax ji doon na jëmm joo xam ne ci sa wax jooju la ko Yàlla créé jox ko ruux. Su dee wax ju baax day am jëmm ju rafet, su dee wax ju bon day am jëmm ju ñaaw. Loolu nit Yàlla yi loolu la ñuy wax. Moo tax nga gis nit Yàlla yi boo ñëwee fi ñoom boo waxee lu dëgg jëmm jooju dañuy gis xam ne yow li nga wax ne du dëgg. Malayka yi itam yonent bi wax na ci xadis ne su nit ki waxee lu dul dëgg wala mu wax lu bon dañuy daw 2 kilomètre sori ko ngir xeeñaayu maanaam jëmm jooju yi feeñ. Ibnu Arabi daan wax ne am na jigéen ju mas di tërëbiyoo joo xam ni soxna si dana ko man ajiwuma ku may liggéeyal ndax mokkal naa faatee, te faatee fu ma ko jàngee jëmmi faatiha ji laay yónni mu dem ci marché bi doxal ma samay soxla. Waaye jëmm ji dafa am dafa maanaam jëmmi loolu kenn yaakaar naa amul sikk, mooy xasida gi bi ko sëñ bi waxee dafa nekk jëmm joo xam ne jëmmi leer la joo xam ne mbind mii ñu tiim ni mooy tegtale jëmm jooju. Loolu man suñ ko dégg ci li mu wax ne zintu qasaida taduuru Bayna al arshi wal kursi yi tamxul may na, maanaam xasaayid yi ñoom dañuy wër foofee diggante arsh ak kursi yu di far mboolem lu nuru lu dul noona. Zintu makatiba taduumu raasida kulla muaadin lil jinaani qaasida. Maanaam ay xasida yoo xam ne seen yitte mooy képp koo xam ne kuy defum safaan la ñu ñëw jëflanteeg yow. Xam ko moom jëmm la, kon kaa in nuuraani la boo xam ne loolu xëy na mën naa dugg ci mbirum daanu nga ak sun mbiri bopp, mbiri tasawuf, waaye lu wér la, lu am la, mooy jëmmi xasida yi ñoom seen jëmmi bopp yoo xam ne maanaam li ñu jëm ni mooy tegtale yooyu. Zintu makatiba taduumu aabida rabbi wa xatti gaalibun mukaabida. Wax na ci yu bare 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 bare. Hadiyati ila jinaani saafiya kitaabati min kulli daa in saafiya, maanaam jëmmi xasida gi day saafara mboolem rag-rag yi nga xam ne jëm mooy def loolu. Loolu nag am na, waaye dafa am yoo xam ne day tegtale ñaar yëpp ba tey. Léeg-léeg wax kitaabati jublu ci ma nga xam ne mën nañ cee dégg jamono yi muy bind, mën nañ cee dégg itam lim bind ba noppi, comme kitaabati naabat anil qitaali. Maanaam loolu mën nañu bind bi muy bind, loolu mi ngi ci jihaad boo xam ne moo raw jihaad yi sayid yi ñu xam. Mën nañu bind itam, mën nañ cee dégg itam lim bind ba noppi itam moo taxaw taxawaayu maanaam mën a xeex ak yéefar yi. Ak naabat kitaabati la daa kitaab ani suyuufi, ak kitaabati ala mubarisi waba, ak wajal kitaabati min dal yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi. Loolu mën nañ ko déggee ci jamono yi muy bind, mbind moom moo rawee, moo raw, moo fawq mboolem woor yi ñuy woor ak nafila yi ak nafila. Waaye mën nañu koo dégg itam ne jëm mi lam bind ba noppi itam nangu ga ko Yàlla nangu ak barke ba ca ne ak leer ga ca ne moo fawqa itam leeru koor geeg yi ci def yi gaa yi des yi ci des. Waaye loolu ba tey boo ngeen seetloo yépp nun ñuy jàng ak seen lii nag, boo jàng xasida gi bu yàggee mën ngaa dem ba am ba bañ doonale la lenn ci barke bi yi sëñ bi wax. Yaakaar naa li may wax ni xaw naa gudd, waaye lu am solo, lu mat a seetlu la. Léeg-léeg nga gis sëñ bi day wax yoo xam ne ilaa tawaalifi yaquudu lahu asraara laa ilaha illallah, ilaa tawaalifi yaquudu lahu anwaara laa ilaha illallah, irshaada laa ilaha illallah, yëpp wax na ko. Mooy ci taalif yi Yàlla def na ci secret laa ilaha illallah, leer yaa laa jubbanti laa ilaha illallah, waaye dafa am yoo xam ne ci boppam rek la koy askan. Ilaa fuaadi yaquudu lahu uluma laa ilaha illallah, ba mu àggee ci xam-xami laa ilaha illallah boo doo xam ne ci sama xol la ko Yàlla sotti. Sëñ Tuubaa loolu moom wax na ci baytu kawe sax, wax na ne qaada li sadri al alimul kutuba bi xarqi aadatin wa qaala liktuba qaala lisaanul xaali li allif bila taraddudin fallahu minka qabila. Mooy Yàlla daa boole mboolem téere yépp sottee noo ko sama dënn bi, ne ma nag bindal. Qaala lisaanul xaali li allif bila taraddudin, maanaam yow te del bind rek, loo bind mu jóg te day baax te day mel na ko Yàlla bëggee. Alif bul dellu ginnaaw, bul xalaat, yow del rëdd rek muy dem. Loolu xam-xam yooyu, loolu te dënnum sëñ ba la ne, nga xam ne ku mu ko neexit mu doonal la ci la ko ca neex, waaye yooyu mag ci sëñ bi. Lu mel ne bërëb bi sëñ bi ne itam am na yoo xam ne ca la dee, masalan sëñ bi wax ne fu mu ne safaa laa ilaha illallah moo ca ne, ilaa mawaadii yaquudu lahu safaa laa ilaha illallah. Cell teg ak ruuxaaniya ak neexiitu xol gi nekk ci laa ilaha illallah, nga xam ne ñi koy sikkar dañ koy yëg. Loolu nee na bërëb bu ma ne sama bërëb yëpp looloo fa ne, loolu amul sikk moom. Waaw, foo ko siyaaree ci bërëb bi da nga yëg ne fii waaju baax tëdd na, Yàlla Yàlla tas ci barke bi. Kon mu am nag yoo xam nag foo koy jàngee moom xasida gi dem moom yow daal na leen dikkat. Maa ngi jégg lu baax ci guddal gi, comme nuuru daal ngay gis foo xam ne ñaan kii jàng xasida gi Yàlla may ko ko, wax ne wajal xurufiya wajal xurufaha bushaaratin tuniir qalbal musalli qalbal alladi biha yusalli boog yaa munir, ak warfa liman biha yusalli dikra wajbur lahu xaatira wasrax sadra. Loolu it li mu ko def ci xasida bariwul. Lu mel ne Jaalibatul Maraaxib nag la ëpp lu mu ko def moom, nga xam ne da cee fàggul yu bari ki koy jàng. Lu mel ne wa alihi wa sahbihi waqfir liman yaqra'u dan nizaama fii kulli zaman, mooy ki koy jàng waxtu ne na nga koy jéggal. Waaye yaqra'u nag, yaqra'u fi'lu mudaari la, mooy ki saxal di ko jàng, maa ngi ñaan suñu borom nga jéggal ko. Wa hab lahu jumlata ma taxtaaru lahu ladayka innaka al muxtaaru. Kii jàng xasida gi lépp lu mu bëgg rek fi yow na nga ko ko may. Loolu borom ku koy saxal di ko jàng rek da nga daal di am loolu. Wa xutta ma alayhi min dunub yaa maali an bi jaahi danubi wa hab liman yaqra'uhu aw yaktubu xayral muna yaa man atat nii kutubu. Ki ko saxal Di ko jàng wala mu koy bind, na nga ko may ngën ci la muy mébét. Wahab liman xafidahu aw xasala bi ay wajhin bin nabiyi amala. Képp ku koy jàngit na nga ko may lim bëgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu dinaa fi leeral ne képp koo xam nag Yàlla nattoo na ko muy saboote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku moom mënta bokk ci yii moom. Ndax yii maanaam sëñ bi li muy ñaan mooy yow li nga bëgg ci yonent bi Yàlla may la ko, fekkee yonent bi yow moom yow boolewoo ko ci. Loolu ba tey sikk la yoo xam ne ba faw ñu nangu ko. Maanaam ñi jàng xasida daa am ñoo xam ne dañ leen di tooñ ñoom ñëpp, ndax dañ jël ñëpp rek boole leen ci benn melo, te loolu jarul. Ñi ëpp ci ñoom wala boog ñu bari ci ñoom wala boog man ñi ma ci xam ñu ci bari àgg nañ ci ak mbaax ak dëddu àdduna ak bëgg lu baax ak woyofal seen bopp ak ñàkk seen bopp foo xam ni du ma ne maanaam xaw na jege mag ña, waaye fu mag ña demee rek ñu topp ci. Am na ñoo xam ne nag man dama leen a boolewul ci ñu jàng xasida asalan, ndax ñoom mooy ñi nga xam ne dañu yor seen làmmiñ di wax yoo xam di woyofal Yàlla ko yonenteem. Ñooñu la mat a lijjanti mooy ñax ñoom ci murit lañ wala duñ murit. Dama ko misaal lu bare bare, maa ngi jégalu ci guddal gi, waaye dama ko wax sama xale, yow man su fekkee da ngay woot ne da nga maa bëgg man ba di ma tagg ba bëgg maa woyofal nag Sëñ Tuubaa bi nga xam ne maa ko bëggal saa bopp, yow waaw du ma gisati bëgg gi muy bëgg, damay jàpp ne yow mii da nga maa noonu te da nga maa déclaré guerre, damay xeex ak yow laa defee, waaye li nga wax lépp lu ma ko dégg. Sëñ Tuubaa ñam fonk loo ci woyofal Sëñ Tuubaa ci boobu maanaam ngay wax. Day am baat yoo xam ne boo ko waxee Sëñ Tuubaa xam ne murid yi duma la, nga di ko wax ci ñi Sëñ Tuubaa fonk. Loolu nun murid yi benn murid wërta seetaan loolu. Moo tax ñi nga xam ne nun ñi nga xam ne jàng xasida masalan ak ñi ko jàng ñëpp ñoo war a am ful lay mbooleem ñuy sabar ñu ne yéen bokk leen ci ñi jàng xasida ak seegu leen, dem leen lijjanti ba bàyyi wax jooju ak saboote boobu ak am ay teggin doog a ñëw bokk ci ahlu xasida. Kon loolu gis naa lu ci mat a am la. Masalan maa ngi guddal lool. Bidaayatu xidma, gis na sëñ bi ñaan wahab liman yaqra'uhul wilaaya, maanaam yooyu mooy yi nga xam ne ki ko jàng moo ko moom. Maa ngi jégalu bu baax a baax a baax ci guddal gi. Sëñ Tuubaa Yàlla na ko Yàlla fayal. Xamoon na ne bis dana ñëw nit ñi dem ba yittewoowaat mbindam. Gis nga ci mbindam am na fu mu wax ne wa bi xatti faaxaral xalafu, maa ñi ñëw sama ginnaaw ci sama mbind mi lañuy puukareewante ak kenn ku ne jaay gën a kii. Yàlla Yàlla fayal na ko te taas ñu ci barke. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.